Ko yàq duma genre boobu. Ki tax sa sëy nag dina la umpale ne daal sa laaxu ngénte, te man xam naa ko. Ki tax sa sëy moo woo sa jëkkër, wax ko li nga nekkee A ba Z, ba nga demee voyage ak la nga fa nekkee lépp la wax sa jëkkër, bàyyilul ko dara. Joueur ba nga doon fanaanal ak lépp la ko wax, waykat ba nga doon génnal ak tout, bàyyilul dara sa jëkkër. Déggoo ma de, man jomb naa def loolu parce que aw ma sa jot. Déjà man fi ma toll nii sax, fi réew mi toll ci man, ma tëdd hôpital feebar grippe 15 jours, nit ñi di ma seet si, tal naa dara. Démb ci suba laa génn hôpital. Sa jëkkër hôpital la ma njëkk a fekk, sa ex jëkkër boobu hôpital la ma njëkk a fekk. Wax ak man ba may jubóog man du tey de, yaa 3 mois. Ngay génn ak moom mu dig la takk, bàyyi la bëccëgu nar a kaamu jour bi mu la waroon takk takk keneen. Maa nekk ak yow boobu maa ngi ëmb rasul mi ba 2 heures du matin, ma lay nax ci sama pooj bi naan la diw noppil, Yàlla dina ñëw baa mu yónnee yërëm la. Yow sa kër ku fa dugg sax du lekk du naan, potu ndox sax doo ko ko may ndax bon gi nga bon. Yow doo joxe lekk, doo joxe naan, doo maye, doo saraxe. Yow góor a mën a lekk sa alal, góor goo nopp, ndax yow ala finti nga bëgg ak baadoola di topp ci ginnaaw mu lay toroxal. Yow bëggoo ku mel ni genre gii, bëggoo leen. Yow ku lay raay di la jox bëggoo ko. Yow kuy bule sa ndey nga bëgg di la bërëng troisième étage ba ci suuf. Yow sa kaa bu ma koy topp damay mujj sikk, dañ naan maa bon, duma ko fi tudd. Li nga def yépp ci àddina duma ko tudd, ndax yow xam nga bu baax, man xam naa te yàgg na noo ànd. Gàcce ngaa laa ma nag ba bu ma taseeg yow duma sëgg. Man bi ma lay may jëkkër, dama laa mayoon jëkkër pour nga sëy, mayuma la jëkkër pour nga def ma lii nga ma def. Mayuma la jëkkër pour nga taxaw di ma weeje.